Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.
Jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Sénégal web, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Suñu entretien tey ci biir Sénégal web, ñu ngi jàkkaarloog nga xam ne Mor Seck, muy bokk ci coalition, mu bokk ci mouvement bi nga xam ne mooy ànd xeex Macky Sall ci élection yi ñu jub si, ñu nekk ci département bu Mbacké. Tey moom lañu jàkkaarloo rek, fas yéene waxtaan ak moom seen jàngat bi campagne bi dugg seeg léegi. Ñëpp xam na ne li ci des bareetul. Seen combat boobu fan lañ ci toll? Ndax gis nañ ne keroog bi fi président Ousmane Sonko ñëwee rek, taxawaay bi nga xam ne taxawoon nañ ci. Tey seen jàngat, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw soxna, ñoo ngi lay fay. Suñu taxawaay ci politique mooy dañoo gëm projet Ousmane Sonko te gëm ne Macky Sall dañ ko war a xeex pour mu jóge fi. Te juru sax xeex ma naan, ndax moom li nga xam ne mooy référendum bi mu defoon 2016 dañoo tàggale ak moom, ndax moo def référendum wax ne kenn mënatu def ci Sénégal lu ëpp ñaari mandat. Daane fajar ak suba ñaari rakkaa la, ku julli ñaari rakkaa yu njëkk yi, yu mujj yi boo ko jullee sëlmal nga, day jeex. Kon moom def na mandat 5 at ak 7 at, kon day dem bàyyi ñu réew mi. Waaye li ëpp solo nga xam ne moo leen taxaw di ko xeex nii ci élection yi jëm mooy dañoo soxla député yoo xam ne yu taxaw taxawaayu askan wi lay doon, mais soxla woon député yoo xam ne dañ naan ñoom loi bu ñu leen jox ñu voté ko, xamuñ lu ci nekk ci biir loi bi, seen yoon nekku ci. Ñoom ay député Macky Sall lañ. Defe naa ne gis nañ député yu bëri wax ko yoo xam ne dañ naan ñun soxlawuñ xam ci loi bi lu mu nekk, bu nee voté la dañu tàll seen loxo. Assemblée nationale nag dem na ba sénégalais yi kenn xamul lan mooy njariñam ci réew mi, te assemblée nationale am na taxawaay boo xam ne su ko amee moo ëpp doole président de la république, ndax assemblée nationale te la ñuy voté loi yi nga xam ne ci la ñuy defee budget yi ministères yi, ci la ñuy voté loi yi nga xam ne ci la ñuy criminaliser góor jigéen, ci la ñuy voté loi yi nga xam ne comme yi nga xam ne nit bu defee nangam ci lañ koy daan. Yooyu yëpp biir ensemble lañ koy voté. Kon assemblée taxawaay bi mu war a am ci biir réew mi ba askan wi sentir ko, suñ ko defoon ñoom tey fii ñu agsi duñu fi agsi. Ndax kilifa diine yi bind nañ benn référendum boo xam ne kilifa diine yëpp ci d'accord ne nañ criminaliser góor jigéen. Ñoom ñu jóg ne am na loi bi fi nekk, mais naam loi bi fi nekk li ñu wax ne moom lay jariñ ak li ñu wax du benn. Ñun góor jigéen lañ wax nañ ko criminaliser ci assemblée nationale, mais assemblée nationale boo xam ne xeex ak xul ak i tàccu lu Macky Sall indi ñu voté ko, ñun soxla wu ñooy député. Député yi ñu soxla mooy député yoo xam ne député yu am qualité la ñu doon, ba pare jóge ci département bi nga xam ne askan wi ñoo leen di choisir seen bopp, mais pas député yoo xam ne président moo leen di choisir. Ñun taxawaay boobu lañ ci am.
Aco seen kuréel gi bi ngeen ko yëkkatee, bi ngeen ko taxawalee ngir ànd xeex Macky Sall, ndax boobaak léegi juróom leen ay jafe-jafe? Ndax gis nañu fi yëkkati ay kuréel yu bari, dañu mujj dem ci ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Yéen fan yi rek maa ngi doon dégg ñu naan seen kuréel gi am nay kilifa yu leen seet si, seen njiit gi nga xam ne moo ko jiite, am na ay kilifa yu leen seet si. Tey loo ciy weddi?
Waaw, ànd xeex Macky, man naam bi ma ci tàbbee yàggul, ndax man dama nekk nit boo xam ne dama am ay principe, am lu ma gëm ci politique. Ndax Ousmane Sonko, yaakaar naa ñi koy gëm di jaay am mbooloo duñu ànd ak Ousmane Sonko. Ah, ki nga xam ne moo ci nekkoon de Aliou Seck, nekkoon coordinateur bi nga xam ne mooy coordinateur u ànd xeex Macky. Naam yooyu rumeur yi bëri jug na ci, mais loolu moo politique ñoo ànd. Ndax man ñi ma xam ñu bëri xam nañ ne man benn combat la am, benn principe la am, mooy damay xeex Macky Sall dem pour réew mi mën a développer. Kon du ma ànd ci am mbooloo moo xam dañ koy jaay benn leader. Te ñi ngi dégg ñu ne jox nañu ay financement, jox nañu 11 millions, jox nañu ay 20 millions, proposé nañu lu nekk. Mais defe naa ne ban leader moo lay woo ci bureau am jox la ay millions ba pare nga wëlbati continuer di xeex Macky Sall? Ci nan nga koy defee? Xanaa ki lay jox xaalis bi la jox dafa baaxul. Naam donte xaalis bi suñu xaalis la, ndax li Ousmane Sonko naan xaalis bu ñu leen jox lekk leen ko, waaye wax dëgg yàlla ñun li ñuy li objectif bi ñu am ba fii ma toog nii di wax ak yow mooy xeex Macky Sall mu ñàkk département de Mbacké, ñàkk au niveau national département yi Sénégal, ñoom beneen assemblée. Ñun loolu la ñu am yéene, te ci la ñuy dox, ci la ñuy wax, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Loolu mooy suñu objectif. Naam nag bëri na coow, mais loolu moo politique ñoo ànd, ndax xaalis moo toll foo xam ne jamono ji fi ko nit ñi teg àggu fa, ba tax na bu ñu déggee mbirum recevoir wala nit dem na ci nit rek jàpp nañu jël nga fa millions yi du jeex, am gone yi génne di wax. Mais loolu ñu doon wax tey ji yaakaar naa ñoom dem nañ ba gindeekul seen bopp, tey joxaat ñu loxo, xam ne ñun xeex bañ nekkoon démb ak barki démb ci lañ nekk, ba yaakaar naa démb retrouvé nañ ñëw jox ñu loxo ne ñun dañoo xamutoon ne lii moo am.
Waaye nag li waral loolu ci département bi mooy ñoom dañoo gëm ne waa Touba dañ leen war a jënd, ay nit ñuy jënd lañ. Ndax Macky Sall 2012 ba léegi mës a gagné commune de Touba. Benn yoon la gagné département bi, mooy 2012 ba 2017. Léegi nag ñu gëm loo ko ne ko boo tuuree xaalis ci dëkk bi da nga gagné département bi. Touba du ay xari laadum ñoo fi nekk, nekkuñu tabaski bañ ñuy jaay, jaayuñu ay nit ñuy jaay, nekkuñ fi. Kuñ fi yónni pour ngeen di fi xaalis nag, boo ko jox askan dañ ko lekk. Mais bu ñu duggee ci urne dañ choisir ki bëgg a choisir, te yaakaar naa choisir bi ñu def mooy intercoalition Yewwi ak Wallu.
Ayca, mi ngi noonu, comme ni mu ko waxee rek ne coalition ak Wallu ak Yewwi la ñuy choisir. Dañuy dugg si rek président Ousmane Sonko, ñëpp xam ne ne dugg si na ci dëkk bu sell bi di Touba. Gis nañ ne yenn responsable politique APR yi nee nañ ay dongaa ko toppoon ak ay xale yoo xam ne amuñu ay carte d'identité. Ousmane Sonko démb gis nañ mbooloo mi nga xam ne moo ko topp bi mu duggee Saint-Louis, presque 1 heure du matin et quelque, mbooloo mu takk topp ko Saint-Louis ak département bi nga xam ne mooy bu Mbacké bi. Tey noo jàngatee ñi nga xam ne ñi ngi ci APR, Benno Bokk Yaakaar, ne Sonko bi mu fi dikkee ay ndongo daaraa ko topp ak ay xale yu amul ay carte d'identité?
Waaw, loolu lañ ci sant Yàlla, dañ naan alhamdulilahi rabbil alamina, ndax suñ demee ba am homme politique boo xam ne am na dong daara yu gëm projet am, porté combat bi, ànd ak moom, loolu dañ ci sant Yàlla. Waaye dong daara yi ñu bëgg a wax ne ñoom ñoo ko topp, muy ay tuttànk yoo xam ne dañu ne ci daara di yelwaan. Ku ne xam ne ne yaakaar naa moment bii nii xale yi dañoo bëri nekk ci daara ji, ñi nekk seen kër yi, kon ñooñu du ñooy topp ay cortège. Ñu topp Ousmane Sonko ay dong daara la, ndax man ñu di wax yow dong daara laa, ci daara laa jógee. Waaye nag néewaan na homme politique bu fi ñëw ay dong daara gëm sa projet. Kon dañu sant Yàlla bi dong daara yi tàllale Ousmane Sonko loxo, te xam ne dafa woote loo xam ne mosuñu dégg ku ko woote ci Sénégal. Ndax ñun li ñu magoon ci politique, li ñu daan dégg, danaan dégg ñu naan la Sénégal am na pétrole, mais pétrole bi kenn mënu cee jot, pétrole bi fi mu nekk daa sori, amuñu ay moyens pour génn ko. Ousmane Sonko bi mu ñëw génn 2014, wax nañu ne yéen bokk ngeen ci réew yi ëpp doole ci ay ressources yoo xam ne am ngeen ko, su ngeen ko jariñoo yéen mën ngeen raw Qatar, mën ngeen raw Dubaï. Ñu ne déet, loolu mën naa nekk. Ñun ñu doon dégg suñu maam yi, suñu baay yi doon wax ne Sénégal mënta am, amul pétrole, pétrole bi fi mu nekk kenn mënu koo jot. Dañu daan wax sa naan ñu longoore nañ ko, da nga daan dégg suñu naan la côté pour am na pétrole, mais wax nañ ne mënuñ koo gas. Ousmane Sonko ñëw ñu déedéet, pétrole bi jaay nañ ko. Ñu ne kan moo ko jaay? Ñu ne Macky Sall moo ko jaay ak Aliou Sall rakkam. Kuñ ko jaay? Ñu ne Frank Timis. Te kiñ ko jaay waxuñ loolu ab sàcc la. Kon yaakaar naa projet boobu mu woo Sénégalais yi ne leen ressources yi yéen a ko moom te mën ngeen koy jëriñoo. Sénégal am na uranium, am na fer, am na pétrole, am na gaz. Ñu wax ne mooy troisième pays du monde bi ëpp gaz ci àddina bi. Tey ji Sénégalais yi, Ousmane Sonko gëmloo na leen seen alal dañ ko doon sàcc, ñëw na leen kaay moo leen ni ñu ko doon sàccee, nit man ci teg baaraam. Ñu ne ñu Mamour Diallo sàcc na seen 94 milliards, Aliou Sall sàcc na seen 6000 milliards, diw sàcc na seen 300 milliards, ba nga xam ne boo ko doon lim tey doo fi jóg. Ba ci Mame Mbaye Niang mi nga xam ne barki Demba Ndiaye 2012 aéroport la nekkoon doon fa liggéey, mëntoon am sax 500 000 francs, tey ñu koy jiiñ 29 milliards yu Prodac. Yaakaar naa ne tey Ousmane Sonko combat bi mu porté du ci wéet, te jafe na ci homme politique boo xam ne da nga gis ay ndaw jox la seen bakkan, jox la seen alal, ndax dafa am projet boo xam ne dañu ko gëm. Man bi ba njëkkee tukki wàcc siin, wallaay xasim dama rus, ndax dama ne ndax suñu chef d'état africain yi bu ñu wàccee fii danañ siggi dox. Ndax defe naa ne boo génnee gis tubaab bi seen réew yi ni mu doxee, nga xam ne seen loi yi amul ku ma am ndey, amul ku ma amul ndey, doomi président de la république, président de la république ak citoyen bi gën a ndaw ñoo yem ci réew mi. Nga dellusiwaat suñu réew yi néew doole yi, nga gis ku mën a sàcc ay milliards rek ci sa kër, ba ci Farba Ngom mi nga xam ne barki dem moo Njaay ñu ngi ko jiiñ 890 millions wala 1 milliard. Kooku ñaata moo nekk ci këram? Koo xam ne 2012 dañ ko doon may xaalis, dañ ko doon may ay 2000, di ko may ay 3000, tey ñu koy mën a jiiñ ay milliards. Loolu fan la tegee? Ousmane Sonko benn lenn rek la woote, dana leen seen ressources yaa ngi nii, man ngeen cee jot, waaye nag soo ñu joxee Assemblée nationale bi seen contrat yi danañ ko tegaat ci taabal ji, ñu waxtaanee waat ko, li ngeen ci war a jël nga jël ko. Waaye defe naa ne négocier ay contrat yoo xam ne Sénégal 10% la ci am, mu mel ne yow dañ la may te yow yaa moom alal ji, loolu defe naa ne lu ko gën a ñaaw amul. Te bëgg sam réew, ku bëgg sam réew def loolu, te ku ne xam ne Macky Sall bëggul réew, mën na jaay réew, mën na ko teyle, te def na ko, te teyle nañu tubaab yi.
Ay taw mi ngi noonu, comme ni mu ko waxee rek, tey la nañu tubaab bi. Dañuy dugg si rek ki nga xam ne mooy Antoine Félix Diome. Gis nañ ne dugg si na bu baax a baax a baax ba ci Lat Diop, dugg si na ci bu baax a baax ci Touba. Gis nañ ki nga xam ne moo jiite woon bunt bi ci département bi, gis nañ ne Lat Diop yóbbu na ko. Gis ay ñu bëri ñoo xam ne taxawoon nañ ne dañuy xeex président Macky Sall, Antoine Félix Diome indi na leen biir Benno Bokk Yaakaar. Nooy jàngatee nit ñi nga xam ne tey dañuy taxaw ne Macky Sall dara baaxul, dañuy taxaw ne defu fi dara, tey ñu jékki-jékki àndaat ak moom, noo jàngatee loolu?
Waaw, dama yaakaar ne dafa am loo xam ne nit da ko war a ruus, ndax bu amee dereeti góor bi daw sa yaram, nga ñëw taxaw ci sénégalais yi ne leen projet Ousmane Sonko dama ko gëm, dama koy xeex, dama bëgg réew mi sensé, ñu jox la bopp. Mu leer la yow mënoo amoo, mais sénégalais yi boole seen alal, seen dërëm mu néew mu bëri di la ko jox nga ciy xeex, nga dem ba am doole ci biir parti bi.
Nga gis am Antoine Diome mu toog woo la bureau am, yëkkati benn 10 millions jox la ko wala 5 millions jox la oto. Mu leer na Antoine Diome barki Demba Ndiaye mënta maye 100 francs, ndax Antoine Diome kenn xamu ko woon, procureur la woon, naam nekkoon na fi Géejawaay, mais procureur yi nekk Sénégal kenn ngeen fi xam benn fonctionnaire bu mën a maye oto, waxuma la bay maye 5 millions ak ay oto. Kon suñu alal la ñuy delloowaat. Mais ndaw ñooñu, wax dëgg Yàlla, li ma leen di wax, nañu bàyyi seen xel ne ñoom mën na ñoom dawal suba ay oto yi 300 millions, mën nañu def ay këru 500 millions, mais bu ñu wanteer seen population ci ay 5 millions ak ay oto. Ndax taxaw mën naa ne 5 ans ngay saaga Macky Sall ci internet bi, di ko wax lu bon, gëmoo projet am, tey ñu jox la 5 millions oto. Bu ñi ngay waxal bu dee ay nit lañ, war nañ laa posé question: yow ban façon doomu aadama nga? Man daal yaakaar naa loolu gàcce gënu ko rëy. Lat Diop dugg na ci département bi, Antoine Diome dugg na ci, Macky Sall dugg na ci, ku ne dugg na ci loxo. Waaye danañ leen wan ne au 3 31 juillet 2022 bi ñu nekk, Touba ay góor yu set wi ci fi nekk, kenn du leen jënd. Lu leen fa dugal ci xaalis nit ñi daañu ko lekk te ñoo ko moom, ndax suñuy impôt la. Boo jëndee essence dagg nañ la TVA, tàngal boo ko jëndee dagg nañ la TVA, ceeb boo ko jëndee dagg nañ TVA. Kon xaalis bi bu ñu leen jox, lu leen ci jox lekk leen ko, waaye da ngeen leen xamal ne du ngeen ay xari laadum yi ñuy jaay. Am xar la ñuy jaay ci daral, waaye doomu aadama kenn du ko jaay. Mais nag ñoom dañ leen gëm ne waa Touba lu ngeen lu ñu ci xaalis suñu demee daañu leen votel. Te ku la voté lu 2012 ba 2022, mu leer na ko un an 4 mois moo la dese, 14 mois moo la dese. Yaakaar naa ne normalement, wax dëgg Yàlla, warut a mën a jaay ngoram di la votel ci département bi pour nga gagné ko. Ndax yaa ngi dégg sax ñu naan cohabitation baaxul, ndax su cohabitation amee Macky Sall dootul liggéey. Non, non, xam nga ñoom lu ñu xalaat mooy bu cohabitation amee balaa 2024 ministre yu bari dañ dem ci kaso bi. Ndax gis nañ fi benn ministre ku nekkoon directeur kuddu fii la ko OFNAC épinglé ci kilo ñebe bi jar 4000 francs. Yaakaar naa sénégalais bi gën a nga xam ne moo gën a ñàkk xam ñebe sax, soo nekkoon kilo ñebe 4000 la jar, mu laaj la fan la koy jaree ci àddina bi. Tey ñu mën a dem ba gis OFNAC épinglé ay nit, tudd leen ci suñu alal ju ñu détourné, ñu jóge fa ñu neme leen ay poste ministre yoo xam ne moo gën a kawe sax yañ nekkoon. Kon moo lay xamal ne ki ñu jiite bëggul réew mi, ñun ndaw ñi yërëmuñu, xalaatu suñu avenir. Ndax ku ne gis na ndaw ñi tey amuñu liggéey, amuñu xëy, amuñu ngont. Sénégal rek ngay ñoo gis ndaw ñi toog di waxtaan, te Sénégal moo ëpp ay ndaw ci àddina fi ñu toll nii. Ndax population yi boo leen jëlee bu ñu dee 100 la, 75% yi ay jeunes lañ. Jeunes yooyu da nga waroon xool nan nga leen recadré, dugal leen, fexe ñu liggéey. Waaye ku ne gis na jeunes yi tey ñu ngi mbëkki dem Barça wala Barsàq, ñàkk am lu leen gënal moo leen ko defal. Ndax war a tekki, war a mën a defar sa famille, war a mën a liggéeyal sa famille, war leen mën a taxaw, amoo leen jox, loolu lu gën a métti amul. Daanaka am na wax ne boo fa tollee jaay sa bakkan da koy jar.
Ayco, Benno Bokk Yaakaar rek dañuy dugg continuer ba tey ci question yi, muy waxtaan bu am solo boo xam ne ñu ngi koy waxtaane jamono yi ñu toll, lépp rek lu soxal département bi ak gis-gisam ci Sénégal. Dañuy dugg si, gis nañ fan yi passé ñoo xam ne ñu ngi Benno Bokk Yaakaar, nee nañ terrain bi mokk na, nee nañ terrain bi instant bi seen xel dal na, jàpp nañ ne département bi bii yoon moom dañu koy gagné. Gis nañ Modou Diagne Fada jóge fi nga xam ne mooy Darou Mousty dugg si ci département bi, ndax moom nee na gàcca la, président Macky Sall def lépp lu mu am ci Touba, sa heure bu fi élection ñëwee dañ koy gagné. Nañ ko rusee sëñ Mountakha dem rek ay discours am wax na ko. Kon nan nga jàngatee ñi nga xam ne ba ci Modou Diagne Fada mi dugg si sax nee na fi ne moom dafa ruus ba moo tax mu dugg si ci biir département bi ngir combattre pour président Macky Sall gagné?
Waa nga baal ma tuuti bala ma sori, mooy sëñ Mountakha mi ñu bëgg a politiquer, nañ ko génne ci politique. Sëñ Mountakha, sëñ Mountakha ñëpp la, moo fi Sëriñ Touba ci kaw suuf. Ñun sëñ Mountakha lañ am, nañ ko ñaanal mu yàgg fi. Sëñ Mountakha politique wut, ndax bu doon day féete, mën naa ne discours bi mu wax Ousmane Sonko ñoom waxu ko Macky Sall, ndax ku ne dégg na ci màggal Touba gi mu wax leen discours bu am solo, mooy da ngeen dama leen a woo ci lu baax ngeen wuy si ma, daan ne damaa am bor bu ma leen bëgg a fay, te bor boobu dama war am sax jomi fay ko la wax. Kon yaakaar naa loolu mu doon wax ci yéene la ko waxee, ndax ku ne xam na ne mois de mars, 8 mars, réew mi tàkkoon na, te bu doon sëñ Mountakha tey beneen Sénégal yi, waaye Macky Sall moom kon ma nga Abidjan toog. Kon sëñ Mountakha moom nañ ko génne ci politique, ndax su ëllëgee suñ ko fara féetalee fenn, réew mi mën na nekk ci jafe-jafe, su boobaa du mën a wax. Sëñ Mountakha nañ ko génne ci politique, dafa dara ak politique, ñëpp la fi nekkal, umma islamique bépp la fi nekkal, nekkul fi kii que ce soit. Kon nañ teg sëñ Mountakha ñoom te ñëw ci terrain bi ñu liggéey. Modou Diagne Fada nag moom damaa yaakaar dafa am lu ko doy, ndax ren ji yaakaar naa su gañee Darou Mousty dana ma jaaxal trop. Kuy laax jaraloo nag di maye moom, yaakaar naa waane mënu ko paase. Am na département am na yem ci département am. Ñoom nee nañ terrain bi mokk na. Dimanche le 31 juillet incha allahu rabbi bu 21 heures jotee dinañ xam fi dëgg ji féete, ndax tey ji ñoom ñëpp a jëfur. Macky Sall ñi mën a ger ger na leen, ñi mën a jox xaalis jox na leen, jël na xaalis jox ay xale yu ndaw yónni leen département bi.
Di leen jox ay 400 millions, 500 millions, ay xale yoo xam ne kenn xamu leen, kenn xamul ci li ñuy liggéey, nga jox leen suñu alal réew, ñu koy pasar pasare ci dëkk bi, dem ci ay mbootaay di leen jox 100 000 francs, di leen jox ay 200 000. Ñuy wax suñu yaay yi ak suñu bàjjen yi ne leen 500 millions yi, 100 000 francs yooyu ñu leen jox ci seen mbootaay yi, yéen a ko moom, seen alal la. Waaye mën ngeen a am lu gën loolu, ndax seen ay doom da ngeen a war a fexe ñu am métier moo xam ne bu ëllëgee dina leen ci mën a yor, tabaxal leen ci kër yi ngeen bëgg, su ngeen feebaree man cee faju. Yaakaar naa alal jooju leen di jox tey, liñ dépensé département bi, ñaata hôpital la mën a tabax, ñaata ambulance la mën a jënd? Tey jii police da nga leen di woo, essence sax duñ ko am, oto yu baax sax amuñu ko. Kon yaakaar naa ne loolu la ñu waroon a focus ci jafe-jafe askan wi, nan la ñuy def ba saafara ko. Ndax ku def ci am réew presque 11 ans, jërutul nga joxe xaalis. Yow nee nga bi da ngaa laaj ñu jox la, nga laajaa ñu dolli la, nga ne def nga bilan, ñëwal présenté ñu sa bilan. Tey opposant bi ñoo waroon nekk fii di neexal nit ñi, di leen jox xaalis ak di leen woo ci ñoom seen projet pour ñu gëm ko. Mais yaakaar naa ne Macky Sall warutoon a nekk ci loolu. Ñoom li ñu waroon nekk mooy ñun lii mooy suñuy bilan, lii lañ def, su leen doyee woteel leen ñu, su leen doy bu leen ñu voteel. Mais nag kaay voteel ma jëlul joxe xaalis. Te Touba nag ay xar jënduñu, encore une fois ay xar nekku fi ba ñu leen di jënd.
Ay ca waxtaan waxtu wi ñu cërale woon seex naa ma koy signalé, li ci des bareetul, ñaari message moo fi des. Boo mën conseil boo xam ne da nga koy jox président Macky Sall lan la, ak conseil boo xam ne boo koy jox président Ousmane Sonko muy Yewwi ak Wallu lan la?
Waaw, bala maa àgg foofu nga may ma am tuuti lu ma ci wax, mooy démb dañoo taxaw benn opération, ñu tuddee ko opération wër ndomba suñuy vote kenn du ko sàcc. Ndax gis nañ ne ñoom seen pexe yépp teg nañ ko, jaaxle nañ, xamatul nu ñuy def. Ndax gis nañ ne ful bii di Ousmane Sonko di ko drainer, mu leen mu koy topp partout dans le Sénégal, topp ko Touba, topp ko Linguère, Kédougou, ba ci seen fi nga xam ne newoon nañ mooy seen titre foncier. Yaakaar naa titre foncier bi tey xotti nañ ko. Macky Sall war naa laaj Farba Ngom ana kayitu titre foncier bi. Tey nag ñun dañoo taxawal benn kuréel boo xam ne ñu ngi ko tuddee opération wër ndomba suñuy vote kenn du ko sàcc. Ñu ci woo Sénégalais yëpp, di tàllal loxo Sénégalais yëpp, département département, commune par commune, nañ ci taxaw ba ñu sécuriser suñuy vote. Bu aajee jënd ay torche sax pour jox ko ñu ci bureau de vote yi, nañ ko def, ndax capable nañu dem ba élection yi ci guddi ñu coupé courant bi pour sàcc vote yi. Waaye vote yi dañ xam ne kenn du sàcc vote sénégalais yi. Danañ fexe ba bu 2031 juillet 2022 sénégalais yi xam ne ñoom kii leen tànn, kii leen yóbbu assemblée nationale. Li ñuy conseil Macky Sall mooy réew mi jëlu ko ci ay bi ñu koy jël ci jàmm ak salaam la ko jël. Sénégalais yi votel ko mu am 65 %. Mu ñëwaat 2019 ñu tàllal loxo Sénégalais yi, nee nañ ñu votel ko mu am 58 %. Naam dafa sàcc élection yi. Sénégalais yi bëgg jàmm ne ko garaawul, daañu la bàyyi nga des sa 5 ans yu mujj yi. Comme da ngaa sàcc suñu élection, du ñu xeex ak yow, du ñu xuloo yow, 5 at yomb naa muñ, muñ nañ 5 at yi ba mu des at ak 4 weer. Kon liñ lay ñaan, monsieur le président de la république, réew moo xam ne Senghor taalu ko, Abdou Diouf taalu ko, Ablaye Wade taalu ko, ngal la waay bu ko taal. Te yaakaar naa ne li ndaw ñu doon xaar ci yow defoo ko. Soo ko defoon tey mën nga nekk président à vie Sénégal, ndax yaay président bi juddu 1960 après l'indépendance. Nga xam ne suñuy bàyyi suñu maay mën nañu sax ñoom bi ñu juddu boobu Sénégal amul indépendance. Mais yow fi nga ñëwee da nga waroon nekk am Kagame tey, da nga waroon nekk am Cheikh Anta Diop, waroon nekk am Lamine Gueye, mais naam loolu essayé nga ko. Kon demal ci jàmm, nga bàyyi ñu ak suñu réew, ñu continuer gouverner suñu réew. Ki nga xam ne nag mooy président Ousmane Sonko, conseil bi ñu koy jox mooy lenn rek, xanaa di ko ñaax, mooy sénégalais yaakaar ji ñu am ci moom ba mu ko tas, mooy na góorgóorlu ci kem kattanam ba yaakaar ji sénégalais am ci moom, saa bu xëyee mu koy gën a daas, di gën a dëdmal li nga xam ne mooy projet bi nga xam ne moom la voté. Ndax voté na loo xam ne tamit sénégalais yi war nañu ko ci jàppale. Ndax Ousmane Sonko élection yi jaamaarloo wu ci ak waa Benno Bokk Yaakaar, ñu ngi ci jaamaarloo occidentaux yépp, ba ci Macron mi nga xam ne mooy kilifa kii nga xam ne moo fi nekk, suñu gouverneur bi nga xam ne moo nekk Dakar. Kon ñun sénégalais yi ñoo war a am mat gu toll ne jël suñuy carte votel ko intercoalition Wàllu Yewwi Askan Wi. Bu ko defee ñu jël l'Assemblée nationale. Su boobaa force yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw danañ dalal seen xel ci ne xam ne ñun ñoo moomal suñu bopp suñu indépendance. Ndax dafa jot Sénégal jot indépendance am. Ndax Sénégal boo xam ne dañu la dafa jot indépendance am, day jéggaani ceeb, day jéggaani diw, te da nga mën nga bay gerte, autosuffisance alimentaire lañ doon wax. Ñun gëm nañ ne mën na nekk, ndax ñun bay nañ ceeb, bay nañ gerte, xam nañ li dox ci réew mi. Sénégal tey flow bi mu am su ko exploité, waxuma la géej gi, waxuma la pétrole, waxuma la gaz, waaye mën nañu jaay Afrique de l'Ouest, Afrique centrale, mën nañ leen di jaay ceeb, mën nañ leen di jaay diw. Kon nag dañoo bëgg projet boo xam ne muy bii Ousmane Sonko woote, nga xam ne moom la Sénégalais yi yoo ëpp ci Sénégal yi tàllal ko loxo, ci rawat nañu ndaw ñi nga xam ne dañoo gëmoon ne Cheikh Anta Diop li mu doon wax war naa mën a nekk, Lamine Gueye la mu doon wax mën naa nekk, rawatina ki nga xam ne moo di Dia Mamadou, nga xam ne Senghor moo ñu ko sànkal, te loolu duñ ko baal mukk, duñ ko pardonné. Kon ñu ngi tàllal Ousmane Sonko loxo daal, di ko wax ne ko na gën a bàyyi njàmbatu xel askanu Sénégal. Bis bu duggee ci palais bi ak luñ ko mën a xupp ak luñ ko mën a xëpp, na xam ne Sénégalais yi ñoo ko fal. Te bis bu essayé ci liñ ko doon xaar, dañ ko def lu raw li Macky Sall lañ ko def. Te yaakaar nañu du ku koy def, ndax koo xam ne nekk nga impôt et domaine 15 ans, mënoon nekk multimilliardaire. Ñu gis seen nawle yu fa nekk tey ay multimilliardaire lañ, ndax gisuñu benn fonctionnaire bu mën a nekk milliardaire ci àdduna bi. Kon gàcce ngalaama moom foofu am nañ ci moom yaakaar, ndax sénégalais yi loolu lañ ko gën a yaakaaree ci moom. Nii ñu koy tudd ci affaire viol yëpp, bu ñu amoon benn dossier ci moom ndëgën tëj nañ ko. Kon li ñuy wax sénégalais yi, di leen tàllal loxo, rawatina département de Mbacké, ñu ngi leen gën a sensibiliser, di leen wax ne na ngeen woteel inter coalition Yewwi ak Wallu, ñu gagné département bi. Ñu xamal na leen ñun ay góor yu set wi ci lañ, kenn duñu jënd. Te ñii nekk ci terrain bi dañuy reesal xaalis bi ñu leen jox rek, ndax 400 millions ak 50 millions yi leen jox faaw ñu reesal ko. Mais ñi ñu koy reesale mooy def ay convoi tourné, joxe ay 100 000, 200 000, picc mu sab sax ñu la 50 000 ngi nii, loolu jëndul waa Touba. Kon ñu ngi leen wax ne leen duñ seen morom, te daañu leen wax ne duñ seen morom, te ñu ngi leen jox rendez-vous le 31 juillet. Bu kenn daw nag, yéen ñëpp na ngeen toog ci dëkk bi, ñu ànd feetoo yéen victoire bi, incha Allah.
Ayca, jërëjëf Mor Seck, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jaajëfal ci wuy si gi nga xam ne tey wuy si nga ñu ko ci biir Sénégal web. Ñu ngi lay sant bu baax, affaire yi xat na waaye teewul xaw na dagg nga yitte yëpp daal fekk si ñu. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Waaw, yéen ñun ñoo leen mën a, ñun ñoo leen war a sant, ndax tey ñun amuñu fu ñu waxee, presse en ligne bi rek lañ fi dese, ndax gis nañ ne presse bi nekk Sénégal yëpp gars yi jënd nañ leen, ñëpp jaay nañ seen ngor. Ndax def naa ne li ñu doon xeexe Ablaye 2012, tey lu ko gën a pire moo fi nekk. Tey kuy as gor rek des nga ci opposant bi, waaye mën naa ne jaam yëpp jënd nañ leen. Yéen ñi nga xam ne yéenay presse en ligne bi, ñun yéen lañ am te fi la ñuy waxee. Kon ñu ñoo am pour sant leen, ñoo am pour gërëm leen, ñoo am pour ñaanal leen, di leen ñaanal seen kër gi ngeen xam ne mooy Sénégal web, mu dem ba bokk ci presse yi gën a mag ci Sénégal. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. Nit li nga nekk doo ko xeeb, loo xeebu rek suñu borom mën la jaa defal lu kawe si njort. Ndax Ousmane Sonko bi ko Moustapha Diakhaté dàqaloo Macky Sall 2014, suñu xamoon ne fii lay agsi duñ ko dàqaloo, waaye boobu suñu borom namm na lii. Te lawbe yi naan garab gu nar doon penc, lawbe du ko tëg bët ba koy dagg. Loolu yàlla na leen dal, yàlla na ngeen bokk ci presse yi gën a mag ci Sénégal, ci Afrique. Yàlla ngeen féete ak seen askan te bu leen war seen askan mukk. Loolu daal ñu ngi leen sant, leen gërëm, di leen jaajëfal. Naam, jafe-jafe yi réew mi métti na te temps bi bëriwul, ñu ngi ko ne ci terrain bi, waaye yéen ñi nga xam ne accordé ngeen ñu suñu interview, amuñu seen fay. Ñu ngi leen di ñaanal Serigne Touba may leen tawfeex ak kàttan.
Jërëjëf Mor, ñu ngi lay sant bu baax yow di la gërëm, di la jaajëfal bu baax. Kàddu yi rafet na, waaye amin, yàlla nañu yàlla jàppale ba li ko wax yëpp rek bu ñu dal. Di sant ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci image ba mu yaa ñi seexu naa sama càmmiñ yi nga xam ne moom fu ma jaaxlee rek mu ñëw taxaw, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di gërëm Mouhamed sama doomi bopp ci Serigne Saliou it, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, naan ko namm naa la. Di leen jaajëfal mbokk internet yëpp, banaa leen ci beneen yoon incha Allah ci beneen entretien.
Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetatal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.